Mois de mars dernier dafa amoon manifestation yu ni mel, mu am 14 bakkan yu ci rot. Ñu jëm ci manifestation bii, boo xoolee mbeddu Ndakaar yëpp bunkerisé nañ ko. Nit ñi nee nañ boo moytul suba tension dina am. Tey loolu rek, ne serait-ce que loolu, est-ce que warul woon a yedd xelu les hommes politiques, ñu def benn rétropédale pour toog pour préconiser?
Non, bu dee ñun ci suñu côté, ñun ëpp waa Yewwi Askan Wi, ñun conseil yooyu ak xel moom du ñun lañ koy jox. Ndax wax nga ko léegi, il y a de cela une semaine, marche bi ñu waxoon dañ koy def, dañ koo njëkk a tere. Bi ñu xamee ni ñun duñu bàyyi ñu bàyyi ñi, parce que dañu bu ñu bàyyi woon bu amoon trouble à l'ordre public, lu ñu def ñun ñoo tooñ, parce que booba kilifa gi tere woon na ñun ñu dëgër bopp dem def. Waaye kilifa gi bi nit ñi wax ak moom, ñu xam ni ah nan ñun nag ñu wax ko ni ko ñun ay responsable, non, ñii ay responsable, ñun marche pacifique lan woote de. Yaa ngi wax marche rek, marche rek. Non, ñun marche pacifique lan wax.
Rassemblement pacifique.
Rassemblement pacifique lan wax, bu kenn galvaudé suñuy wax. Ñun jàmm lan woote. Dañu da ngay ne ca marche ba bii passé, ñu yor micro yi. Dañuy à tout instant ñoo ngi alerter gars yi. Gars yi ñun dañ ñoo am lu ñu bàkke, waaye ngal la.
Ku leen provoqué bu leen wuyu.
Bu leen ku leen provoqué bu leen wuyu.
Dégg naa wax jooju.
Kon ñun jàmm la ñuy dox. Kon nag su fekkee suñu jàmm ak liñ droit constitution di may, non, nan wax ak ñii nga xam ne ñooy autorité bi, moom mii na wax ak ñii nga xam ne ay autorité lañ te ñoom ñoo nu bëgg a indi fitna. Ñu leen non, ñii kat wane woon nañ fi boobu ba tey saa yu nu marché musta am fitna, musta am problème. Non, gars yi ñii kat bàyyi leen ñu marché. Gis nga suñ fa indee fitna suba, xam nga dañuy ñun vendredi, mercredi ban marché woon, ñu marché vendredi, xam nga fu ñuy mujjee? Chaque jour dañuy marche, te duñu yem ci chaque jour dañuy marche, place de l'Indépendance la ñuy marche. Loolu man maa la ko wax ca dakkal téere nga téye. Nan créé ñoom suba tere ñoom marche ba créé fi désordre, nga xool. Mënuñu noo teree marche. Président Macky Sall nekk na fi 2011, président Ablaye Wade ak ay préfet di ko interdire marche yi ñuy def, moom muy bañ di ànd ak gars yi di dem place de l'Indépendance. Te ce sont les mêmes textes qui sont là, ce sont les mêmes interdictions, te daf ko doon braver ba mu jural ko mu nekk président de la République. Ñun nag dañoo bëgg mu jural ñu.